Mbokku jullit yi, mbokku àddina di diaspora, ñu ñëw ak yéen ci yenentu Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Moom mii di xaritu Yàlla, moom mii di ku Yàlla tànn def ko yonentam, mu gënal ko ci kaw ñu bari ci mbindeefam. Moo nekkoon ak ay nit yuy jaamu biddéew, te loolu lee neexu ko. Ñii di jaamu jant di naaj, ci la ko Yàlla wone lu gën a rëy, lu gën a màgg ci loolu lee mooy njubam. Ci la ko tegee ci yoonu siraatal mustaqim, ci la ko tànnee mu def ko yonentam, ci la ko tànnee itam mu def ko xaritam. Di wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin. Ci la yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam duggee di woo ay nitam ci kennal, ci bennal Yàlla ak jaamu ko. Ci lañ ko fenale ci wooteem, ñu sàkku itam pour lakk ko. Ci la ko Yàlla muccale ci sawara si, ci baatu kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Moom yonentu Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wërsëgalal na ko ñu gën a bari ci yonent yi ci njabootam lañu génne. Yàlla may ko itam mu jur ay yonent di Isxaaqa ak Ismail alayhim assalaatu wassalaam, ñuy ay yonent. Moom yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam itam, moom ak doomam jooju di Ismail, bokk nañu ci ñi tabax Kaabatal musharrafa, di penku bi ñuy jublu. Kon ci gàttal, kii yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, Yàlla mu ngi ko muccalee woon ci bés bi ñu jëm di Asuraa. Ñi itam yal nañu Yàlla taas ci seen barke, may ñu seen may ya